Lamb ji nag du nekk en direct.
Lamb ji fi mu nekk nii mënatul dem sans pay-per-view bokk ci.
Kon pay-per-view bii, ay xale ko créé, c'est la génération consciente.
C'est de l'innovation.
Man Bambaly Seck jënd naa sama code, daw leen jëndi gaaw seeni code.
Yéen waa diaspora, gànnaayoo leen seen carte bancaire, dugg ci site bi senaffiche.com.
Ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal.
TNT ngay jaar.
Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi.
Sa carte bancaire nga yor.
Dugg .com seetaan ko fa.
seen affiche
Dañuy toog ba dernier moment. Nañu teel a jël suñu ay dispositions, ndax ma wax leen ko fii, ñoom duñ leen ko ñeme wax. Làmb ji bu amul pay-per-view dee na. Chance ngeen am de, jàpp leen ca de, mooy leen ca. Lu leer laa leen wax.
Lamb mu ngi doon perte vitesse am. Ne serait-ce que ak trouvaille pay-per-view. Espoir, l'espoir est permis.
Ñëpp a ngi koy amee nag ci seen affiche.com.
Cheikh Ndiaye, bëgg naa.
Lamine, fay naa la.
Coach. Coach, soxnaa da ngaa tiit.
Lamine, man boo ma xoolee xam ne ku tiit du doxee ni may doxee, du jëfee ni may jëfee. Man dama ñëw pour seetaan si làmb, parce que làmb mooy pikir si man, mooy daw si man. Su fekkee ne dañoo contrat daf ñu boole, ma toog fii, bu mu jógee fële ñëw di ma laal, bu ma laal sequma ak moom lu ma koy laalee. Man ak moom du ñu ay gaayen.
Kan?
Ron, man ak moom du ñu ay gaayen. Xam nga la moo ñu boole? Benn ngoon moo ñu boole, samedi la. Su jeexee mën na jaar gauche, ma jaar droite, mais bu ma laal, sequma ak ñoom dara.
Mais lamb ji concerné wu leen yéen.
Waaw, mais Ron dafa problématique. Boo xoolee diggante Lac de Guiers ak ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, soo gisee dóor na sax Modou Lo, dóor na sax Gris Bordeaux. Xam nga la xam dafa am yoo xam ne baaxul. Ñun dañoo war a gérer xale yi, teg leen si yoon. Mais am na loo xam ne suñ ko dee def, ñun dirigeants yi, xale yi moom la ñuy gis. Mais Ron, man sequma moom dara. Am na yoo xam ne bu ma fekkee fii bëgg ma ko def du sotti. Man booy Pikine laa, fii laa juddoo, fii laa yoroo.
Wàccaay bi fan ngeen toll?
Ba pare man dama ko fekk moom bi muy bëree. Ron dama fekk lambam tojul fenn. Ba pare xoolal ma wax la leen lu bariwul loo munte looy dégg. Combat Modou Lo Lac de Guiers, moom moo yàq xaalisu Lac de Guiers, parce que bu xamoon dara, dagg boobu ñu dagg Lac de Guiers kenn du ko dagg.
Léegi yéen fan ngeen toll ci wàccaay bi, combat bi?
Pare nañ, pare moo tax ma ñëw fii.
Ma jëg sama Maguette Seck mu yaawu jaala ngi nii. Ay waay, liiru sama doomu ndey am na combat. Ay waay, combat bi yàlla si jëlee ndam.
Mais ñooñu nag da nga war a bëri ñoom.
Non, c'est que xam nga état yee bokkul su ma diisoon.
De diis du si dara.
Waaw kay, yow kay kay. Yow waa kay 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 waa kay kay.
Xam nga tey.
Yow keroog ni combat Diène Kaïré Quench jeex nga taxaw fi naan.
Barke Seydina Mouhamed, ku ma jox Diène Kaïré ma duma ko daan ko.
Yow yaa dëgër fi.
2004 laa dugg si lam, man du ma ragal. Dama imposé ba egsi fii.
Noonu nga fi doon laaji wulli.
Oxo, dama ni lu ma fa laajee wuli tamit, gis nga lu mu demee, dama koo daan si ginnaaw saako yi, arbitre jàpp si nee ko kaar yi bëra mu daan ma. 2012 ba léegi wuli soogu mu ngi soog a am ndam. Kon kooku noonu succès wala côté mun maa jaaxal. Mais lu ma mën a xamal mooy Diène Kaïré wër na Seydina Muhammad, bu lekkee sama avance ma duma ko daan ko. Barke Alquran Karim, du caaxaan. Dama ne sama promoteur ñëwaat na. Li ñëwaat na, damay entraîné waat, defarwaat. Gars yi ëpp ñu ma fit, sant yàlla. Maa ngi gën nekk bandi, gën a nekk wuyu. Dëgg c'est que man waaw daf du waaw daf du wër. Waaw, mais dama bàyyi woon sama bopp di entraînement yeeg yooyu, ndax la dama ne moon ba xamoon découragé. Mais comme li wala non, waaw, ak ñu xam ne yaa mi nit Ablaye Wade la, ñu ne bu ñu ko tëggalee làmb rek, bon bu fi ñëwee rek tudd Ablaye. Man ku ma tudd Ablaye Wade doo ma tëggal làmb. Man yaa man yàlla teral na ma, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Laye Wade nee na ma moom su deeyoon ba moom 3 fan ku ñëw mu tudd Laye Wade.
Barke Serigne Touba, te Ablaye Wade dee sax du ma tàggale ak moom. Bu barke sëñ yàlla na yéex nag, dee laa wax du ma tàggale ak Ablaye Wade. Mën naa di ko ñaanal, di ko wàcceel kaamil, wéeru si ay doomam, wéeru si ay njabootam, ndax ñoom daa am fu ma jaar ak ñoom. Moo tax man tout le temps rek boo xamee ne yaaw mi nit paa bi la, doo ma jël ma, doo ma jël, du ma mës a ñëw si yow ni la interview mbaa jël ma, ndax te man lépp lu ma mel lu ne gannaaw yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sama ñaari waajur Ablaye Wade, mais nañu ma ko nangul. Su boobaa ma continuer samay entraînement, def lu ma daan def si làmb, ñëw yëngal si stade bi tous animé.
Mais say combat day yàgg nag, moo tax promoteur yi tëggatuñ la de.
Non non.
Parce que nag doo taxaw bëre, da ngay wér wér di toj ay nen.
Xëy xanaa seetaan sama combat yu mujj yi. Man sama combat yu mujj yi dafa gaaw, ñàkk entraînement sax moo tax mu gaaw. Mais tey su fekkoon te dama diisoon wala ma doon entraînement combat, doon entraînement comme ni ma doon entraînement yi démb ay 3 mois 4 mois, comme mën naa bëri 25 minutes soog laa daan. Barke Seydina ma ko combat yi nii ñàkk entraînement, ñàkk doole moo tax ma ñàkk combat yi passe. Moo tax comme ni sama promoteur ñëwaat na nag, aha, yàlla ñu fi yàlla bàyyi jàmm salaam, wër ak gudd fan ba ma amaat combat ba yaaw jàll ñëwaat.
Boy Niang Lac de Guiers 2.
Non, combat boobu moom dina garaaw. Combat bu Boy Niang Lac de Guiers 2, xam nga ndeysaan woo nga naar si guuxum soow, xam nga moom daanaka mbëru Pikine laa. Man nag damay ko dama ko rafetal rek, waaye xam naa ne combat boobu moom dina gaaw.
Ndaxte ñëpp nit ñi ñoo ngi naan Lac de Guiers 2 day xaar, Boy Niang day xaar, mais combat bu gaaw lay doon nag. Man nag ñëpp xam nañu fan laa far, ndaxte man mbëru Pikine laa, mais nag na gars yi dawal coopération rek, ndaxte man dama ne moom ba si biir man dootuma sonn si ay mbër léegi, ndaxte mbër yi léegi xam ne da ngay sonn si ñoom, après bu jeexee jeex na. Te gars yi gënu ñu maa ëpp succès, ëpp ñu ma.
Moo ëpp doole ñoom ñaar?
Non, Boy Niang am na doole, Lac de Guiers am na doole. Man daal lu ma la mën a xamal, man daal mbëru Pikine laa. Man daal lu may ñaan Yàlla ndam daal laay ñaan, man loolu laay ñaan.
Wasalaam. Ñaan maanaam.
Yàgg naa la bëgg a wéy Maam Sëñ Abdou Karim Mbacké, waaye xaar bi baax na ci wóor naa ko mun a lépp yàgg lool. Daal ma gis ci Sëñ Abdou Karim, diine jeeg leer gi ci Sëñ Abdou Karim, leer na ma ni bato baa ngi ci loxoom, yërmande lay doxee. Jug leen ñu dem ni ne baay, jug leen, jug leen ñu dem ni ne bay baay ñoo li njëkk a dalal. Dëkk la gënal la balaa sëriñ bee ñëw, def na ci ñoom lu kenn dootul na daaw. Soxna yi jël, soxna yi dem ci waañu, ñëw ci xéwal ya gane la balaa Sëñ Abdou Karim di ñëw. Coolaangi coolaangi bato Mam Fallu ci Baay Karim, coolaangi coolaangi bato Mam Fallu ci Baay Karim, mi nga ne laani ah wi nga ne laani ah.
Lamb ji nag du nekk en direct.
Lamb ji fi mu nekk nii mënatul dem sans pay-per-view bokk ci.
Kon pay-per-view bii, ay xale ko créé, c'est la génération consciente.
C'est de l'innovation. Man Bambaly Seck jënd naa sama code, daw leen jëndi gaaw seeni code.
Yéen waa diaspora, gànnaayoo leen seen carte bancaire, dugg ci site bi seenaffiche.com.
Ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal.
TNT ngay jaar.
Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci diaspora bi.
Sa carte bancaire ngay yor.
Dugg .com seetaan ko fa.
seen affiche
Dañuy toog ba dernier moment. Nañu teel a jël suñu ay dispositions, ndax ma wax leen ko fii, ñoom duñ leen ko ñeme wax. Làmb ji bu amul pay-per-view dee na. Chance ngeen am de, jàpp leen ca de, ngoy leen ca. Lu leer laa leen wax.
Lamb mu ngi doon perte vitesse am. Ne serait-ce que ak trouvaille pay-per-view. Espoir, l'espoir est permis.
Ñëpp a ngi koy amee nag ci seen affiche.com.